Yàlla la. Dañuy wax jiboo jiboo ak say dëkkandoo. Coopération tamit politique. Xam nga politique jafewul. Dafay ba mën nañ ko tënk ci ñeenti point. Benn point bi ci njëkk mooy fexe ba dëkk bi nit ñi lekk ba suur. Deuxième point bi, fexe ba nit ñi am lu ñu sol. Troisième point bi, fexe ba nit ñi am fu ñu dëkk. Quatrième point bi, fexe ba nit ñi bu ñu feebaree faju. Li ci cinquième point bi mooy fexe ba nit ñi am sécurité. Te loolu waruñu ko teg ci loxo kenn. Loolu dafa war a nekk ci loo xamante ni dëkk bi ci boppam, état bi moo ko war a assurer. Loolu la ñuy tuddee autosuffisance Alimentaire, sécurité sociale.
alimentaire.
Loolu moom moo ko yor. Ginnaaw loolu bu jeexee leen, li ci des mooy coopération. Coopération ak dëkk yi nga xamante ni mooy dëkk yi nga xamante ni ñoom am nañ loo xamante ni yow amuloo ko, te nga soxla ko. Nooy def ba am ak ñoom benn relation boo xamante ni dina mën a am échange commercial. Tu vois? Bu ko defee li nga amul nga dem uti ko. Dëkk yëpp ñoo ci yem nag, ah. Comprendre nga? Leneen li ci des muy coopération aussi de sécurité. Parce que boo jëlee di tey jii, ñun ñëpp xam nañ ne Mali, Burkina ak Niger ay dëkk la yoo xam ñoo wër Sénégal. Te terrorisme bi dafa nekk. Te peuple yooyu du ñu ñaari peuple, du ñu ñetti peuple, benn peuple la. Donc foofu lu leen wokk rek ñun daf ñuy xuri.
Bien sûr.
Donc jàppale leen aussi ci wàllu sécurité dafay nekk loo xam day mel ni jàppale sunu bopp la. Donc dem fa wan leen ne ñi ngi ànd ak ñoom, di partager ak ñoom nattu ñoom yi ñuy dund. Te am nañ yéene def ci li nga xamante ni mooy sunu warugar, pour que ñoom ñu mën a am jàmm. Parce que sa dëkkandoo bu amee jàmm da ngay am jàmm. Yaa ngi dëgg wax ji. Donc pour man yoon la. Rax si dolli aussi Thomas Sankara bi ñu doon inauguré benn kii woon. Thomas Sankara bokk na ci ay références Ousmane Sonko, yoo xamante ni c'est ses idées révolutionnaires.
Bien sûr.
Ousmane Sonko doon na ci jël référence. Bëri na tamit jamono yi muy nekk ci opposition bi, yenn discours yu bëri bu ko daan def da ngay gis photo Thomas Sankara ci ginnaaw. Te bul fàtte ni tamit Ousmane Sonko am na lu mu waxoon jamono yi muy nekk ci opposition bi que bis bu ñu jëlee pouvoir bi dinañ jàppale AES ci wàllu sécurité.
AES, waaw.
Ñu jàppale AES ci wàllu sécurité. Dinañ jàppale AES te dinañ def tamit coopération boo xamante ni day nekk ñun CEDEAO bi wala sud Afrique subsaharienne bi. Tu vois, dinañu fexe naka la ñuy mën a def ba mucc am jàmm. Fi mu toll nii nag, man li ma gis mooy que ni ñii dañu bëgg a réussir loo xamante ni sunu mag ñi réussir ñu ko woon.
Muy lan?
Muy benn, xam nga Sénégal amoon na avant Sénégal li kii confédération amoon na Sénégal ak Mali. Ay jamono.
AOF.
Waaye te yaa ngi dégg wax ji.
Oui.
Donc confédération boobu après dafa yàqu. Boo xoolee chemin de fer bi da daan jógee Thiès dem ba Bamako, Dakar ba Bamako. Te bëri na tey jii boo demee Thiès ñu bëri dañuy làkk bambara. Parce que bëri woon na ay fonctionnaires yoo xam ne c'était des Maliens d'origine. Tu vois? Te ñoom ñëpp tey jii ñu ngi jamono yooyu confédération bi ay sénégalais yi liggéeyee Mali, ay maliens yi liggéeyee Sénégal. Dégg nga sax am na ci yenn sant yoo xamante ni boo ko dàqee day dem Mali. Lu ci demee ni ay Diop, ñu ne Diop Traoré. Tu vois? Ay Jaxate. Ay yooyu yëpp dafay dem ba Mali. Donc Cissé. Parce que Cissé tey jii mooy suma sant. Boo demee Mali da nga ko fay fekk. Boo demee Burkina da nga ko fay fekk. Boo demee Côte d'Ivoire da nga ko fay fekk.
Boo nee Njaay wax Jara.
Waaw, ne Njaay wax Jara. Donc l'empire du Ghana boo ko waxee, l'empire du Ghana boobu Sénégal amul, Mali amul, Guinée amul, Guinée amul, boobu l'empire du Ghana lañ doon wax. Moo doon Afrique subsaharienne bi. Donc da ngay gis ni peuple yi benn lañ.
Mais jëriñ ci demu premier ministre Ousmane Sonko, da ngay dégg ñu ni ñun dëkk yi Sonko dem nekkul suñu ay nawle. Maanaam Sénégal moo leen jiitu, Sénégal moo leen gën a civilisé, Sénégal moo leen ëpp sax au moins sax démocratie, moo leen ëpp jàmm. Lu tax ñoom ñu jàpp ni dëkk yi Sonko dem chaque fois nekkul suñu nawle ñun Sénégal?
Qu'est-ce qu'on entend ci sunu nawle? Léegi da nga bëgg a wax ni Sénégal dafa xeeb dëkk yooyu? Ah, ñoom dañoo bëgg a wax ni Sénégal dafa xeeb dëkk yooyu wala dëkk yooyu ñun ñoo leen ëppale leen?
Référence, maanaam Sénégal jël du jël si ñoom référence daal. Sénégal moo leen raw ci côté jàmm, jàmm gi rek. Je crois que Sénégal fii amul guerre, amul ay terrorisme, amul loolu. Te dëkk yi ñoom ñoom ñii, boo xoolee la plupart.
Waaye yow léegi, yow bu fekkee da nga nekk ak sa dëkkandoo. Waaw, bu fekkee ne yow da nga nekk ak sa dëkkandoo amul jàmm, est-ce que yow waruloo liggéey pour sa dëkkandoo am jàmm comme yow ni nga ko amee? Yow sa tey jii, bu fekkee ni yow da nga, ma jox la benn exemple, boo dëkkee ci kër. Kër gi nga am sa appart, nga am sa néeg. Sa moroom am néegam. Sa moroom am néegam.
Oui.
Kenn ki néegam am na gaz buy tàkk, nooy def?
Waaw, da nga koy dem sukk kii.
Dem secouer ko.
Jàppale ko.
Dem jàppale ko, secouer ko.
Waaw, sinon gaz bu explosé baa du yegg si yow ci sa néeg.
Oui. Oui.
Et puis lan mooy démocratie? Démocratie mooy lan? Démocratie mooy lan?
Wax li nga xalaat, wax li nga sentir.
Waaw.
Te nga nangul ko sa morom aussi.
Waaw, démocratie mooy permettre kenn ku ci nekk mu wax ay gis-gisam ak i dégg déggam ak kii. Mais modèle de démocratie yi dañu bari.
Oui.
Modèle de démocratie yi dañu bari. Am na dëkk yoo xam ne royaume la te am nañ démocratie.
Effectivement.
Démocratie asiatique boo ko tax démocratie français. Boo ko tax démocratie nu mu tuddati arabe yi. Ci nga arabe yi ay monarchie la.
Oui.
Léegi démocratie yi dañ bëri façon. Léegi est-ce que dëkk bu nekk amul droit xool ban xeetu démocratie moo dëppoo culture am ak tradition mu adopté ko?
Oui.
Comprendre? Il faut que ñuy bañ a toujours di yow nga jël sa modèle de démocratie bëgg ko imposer le reste du monde. Comprendre nga? Ñoom dañ nekk ci dëkk yoo xamante ni dañ nekk en guerre.
Oui.
Ñoom dëkk yi dañoo xam dañu war a reconstruire dëkk bi. Est-ce que modèle démocratie occidentale bi arrangé na leen? Ñoom fi mu toll nii leader lañ soxla, leader boo xamante ni moo leen di tirer ci suuf yóbbu leen ci kaw. Parce que dëkk bi dafa nekk en kaw.
Te ñoom dañoo gis seen bopp ci Sonko.
Bon, xam nga Sonko tey jii, ñun Sonko tey jii, Sonko bi nga xamante ni Sénégal am na démocratie, léegi lan la dajul avant muy jot pouvoir bi? Sonko, il a été agressé physiquement, verbalement, politiquement, intimement, tu vois. Suñu démocratie bi ñuy wax nii, jamono ñuy persécuter Sonko, kan moo jóg wax? Est-ce que France def na intervention? Ñoom ñuy wane ni am nañ démocratie, est-ce que waxoon nañ Macky Sall arrête? Waxuñu ko. Est-ce que Amérique xawoon na wax Macky Sall arrête, arrêté li ngay def? Macky Sall ba mu fiy reporter élection yi à 10 heures de l'ouverture, est-ce que ñoom arrêté woon nañ ko? Waxoon nañ ko arrêté? Nañ waxante dëgg rek.
Ok.
Donc nañ bàyyi ñee ñu ñoom ñoo xam seen dëkk naka lañ koy doxalee ba jénn ci kaw biñ nekk pour mën a am jàmm, ñu bàyyi leen ñoom ñu doxal ko.
Soutenir Burkina ci collaborer ak moom ci affaire terrorisme. Lan la Sénégal mën a apporter loolu Burkina?
Stratégie militaire, sécuritaire, information, formation, ah, stratégie, renseignement, formation, assistance, tu vois.
Yóbbu suñu ay soldats foofu wala?
Pourquoi pas bu ko laajee? Pourquoi pas bu ko laajee?
Ok, dinañ ñëwaat ci point boobu noonu. Fatima, sa jàngat ci le PM, visite bi mu def foofu ci.